Feggoon nañ fi ci sunu càmmiñ, sunu jëwriñ Baye Jaaji Dieng ak Baye Moustapha Sall. Mu mel ni thème yi nga xamante ne moo njëkk te nu war koo waxtaanee, ñoom lañ koy yaatal ñu waxtaan ci. Bi ci jiitu nag, ñu bëgg a waxtaan ci tarbiya, ndax jamono ji dafa toll foo xam ne ci yàqu-yàqu nit ñi dañuy dem ne dañuy yar, dañuy yarlu ji. Mu mel ni tarbiya yar lay tekki, mais ñi ëpp ci nit ñi soo dee xool tey, buñ leen yaree itam seen ab yar des na. Ndax nit ki su fekkee da nga koo yar te defoo ci moom benn xam-xam, yar ba damay wax ne du am njariñ, parce que du xàmmee li mu war a def ak li mu war a def. Parce que ab yar xam-xam moo cay tege pour nit ki mën a xàmmee li mu war a def. Mais nit ki su yaroo te amul xam-xam, damay wax ne rek daanaka li mu war a def day jaawale bopp bi ak geen bi. Mu mel ni tarbiya boobu nag, fiñ ci war a waxtaanee te bëgg cee waxtaanee mooy ñi tënku ci tasawuf, maanaam ñi doon tarbiya démb ak nay ni ñuy waxe tarbiya, ndax noonu la mën a demee wala noonu la war na demee bokk. Ak jullit bi dëgg, maanaam naka lay def ba tarbiya gin ko tarbiya moom mu amal ko njariñ.
Ñu ngi leen di siyaara baatu laa ilaaha illallaah bu ñu bokk, di jiital ci siyaar bi suñu xalifa di Seydina Alioune Cissé ibn Cheikh Moussa Cissé, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal bépp njabootu Cheikh Moussa ci zahir ak ci baatin, suñu boroom aar leen, wattu leen ba ñu yóbbu liggéey bi fa ko Cheikh Moussa bëggee woon. Noonu la ñuy ñëwee ci koñ bi di ziar, di nuyoo ki nga xam ne nii moom mooy imaamu koñ bi, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal yan bi nga xam ne ni suñu borom moom moo ko teg, suñu borom dëgëral ko, aar ko, wattu ko ba mu defee ko ne ko Yàlla bëggee, am ci ngërëmal Yàlla. Noonu la ñuy nuyoo tamit ki nga xam ne moom mooy chef de quartier bi, di ko ñaanal mission administrative yi nga xam ne nii suñu borom dénk na ko, mu defal ko ko li nga xam ne ni moom mooy réussite totale ci doole laa ilaha illallah ci barke Cheikh Moussa. Noonu la ñuy ndokkelee tamit jorin Pape Ndiaye bi nga xam ne nii moom lañ fekk si ci bërëb bi, di ko ñaanal suñu borom sàmm ko, aar ko, di ko ñaanal tamit yéene bi nga xam ne ni moom la am ci li nga xam ne moom mooy war suñu borom, suñu borom defal ko lu kawe njortam. Noonu la ñuy siyaara di bëggee tamit ki nga xam ne nii moom mooy kilifa daara Masalikul Jinaan lil aarifina billahi, muy Cheikh Pape Diong, di ko ñaanal bu baax a baax, di sàkku ci moom ñaan, di ziar, di bëggee bu baax a baax sang yu tedd yi nga xam ne ni ñoom la àndal ci liggéey bi, di leen ñaanal bu baax a baax, di sàkku ci ñoom ñaan, di siyaar tamit képp koo xam ne nii yaa ngi dégg kàddu gi à travers micro yi, di ñaan rek mbokk jullit yi nga xam ne ni ñoom ñoo ñuy teewlu, ñu dégloo ñu ak xel, fexe rek taataan kàddu yi nga xam ne nii am nañ yéene laayante ko biir ak ñi nga xam ñoom ñooy suñuy mbokk jullit, ndax diine laayante biir képp la. Li ko waral mooy kenn ku ci nekk sa xam-xam fi mu yem, amaana am na koo xam ne nii xam-xam moom foofu la tàmbalee di wëy. Loolu moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne saa yu ma xëyee suba te yokkuma ci xam-xam rek, bés boobu noonu Yàlla bu ma ko fekkee. Kon mu mel ni xam-xam dafa doon loo xam ne ni lu am solo la ci dunduk li nga xam ne ni moom mooy doomu aadama. Li ko waral mooy xam-xam dafa doon li nga xam ne moom mooy ñaari orientation. Bi ci njëkk mooy xam-xam La goo xam ne nii daf lay niital ci sa yoon, nga xam ne saa su nekk di nga xam fan ngay teg sa tànk, mooy en tant que nit, mooy tamit en tant que jullit. Beneen bi mooy xam-xam dafa doon seetu goo xam ne nii da nga koy dëpp ci sa bopp, fexe ba jikko yi nga xam ne ni Yàlla gërëmu ko ci yow, jikko yooyu noonu benn bu ci nekk nga fexe mu dañ. Te loolu noonu akasa moom mooy li nga xam ne moom mooy thème bi, moom mooy li nga xam ne ni moom mooy njëriñu tarbiya ak tarbiya démb ak tarbiya tey, ak nit ki nga xam ne nii buñ ko tarbiya ban résultat la war a joxe. Te résultat yi dafa di ñett: mooy nit ki ci digganteem ak boppam, muy nit ki ci digganteem ak boroomam, waaye nag muy nit ki ci digganteem ak moroomam. Loolu noonu nag thème bu yaatoo yaatu la boo xam ne nii pour yaatal ci foog ñu am li nga xam ne ni moom mooy laltaay. Laltaay bi mooy doomu aadama laataa moo juddu dafa am processus bi nga xam ne nii ci la jaar. Mooy nit ku ci nekk dafa am li nga xam ne ni moom mooy waajur bu góor, am tamit li nga xam ne ni moom mooy waajur bu jigéen. Ñoom ñaar nag bu ñu gisantee ba bëggante, ñu takk sëy bi ci faratak Yàlla ak li nga xam ne moom mooy sunnas Muhammad. Kon doom jooju noonu bu ci juddoo, kooku noonu damay wax ne produit fini la. Produit fini boobu noonu nag dafa am ñaari composante yu ko composé, mooy waajur bu góor ak li nga xam ne nii ak kasa moom mooy waajur bu jigéen. Te Alxuraan daf ñoo wax ne suuf su sell la mooy génnee gàncax gu sell la, waaye nag ci ndigalal boroomam. Kon da ngay gis ne dafa am tarbiya goo xam ne ni dafa jiitu, te tarbiya boobu noonu mooy nit ki nga xam ne ni dafa nekk góor, laataa moo takk soxna dafa am loo xam ne ni moom moo ko war ci digganteem ak boppam, mooy fexe di dundee lu leew. Te loolu noonu dafa doon loo xam ne ni lu am solo la, ndax nit ki li nga xam ne ni moom lay dundee muy li muy lekk, loolu noonu amaana ci deret ba la jëm. Te bu jëmee ca deret ba, deret ba moom moo koy togg. Loolu moom mooy mujjee doon jiw woo xam ne ni moom lay ji ci soxna si. Loolu noonu mujjee meññ doon li nga xam ne ni akasa moom mooy doom. Kon nit ki bu nekkee moom bàyyiwut xel li nga xam ne ni moom la ko Yàlla sant, ba ittihaad bi nga xam ne ni moom moo war ci moom defu ko, loolu noonu amaana day doon pan goo xam ne ni amaana mën na indi li nga xam ne ni moom mooy jafe-jafe ci société bi. Kon képp koo xam ne nii waajur nga, dafa am responsabilité boo xam ne ni moom moo la war, mooy yow loo def ak li nga xam ne ni moom mooy ndigal ak suñu borom yi. Te ndigal ak suñu borom yi li ci jiitu mooy Yàlla dafa wax ci xadiisul xudsi ne taxrifooni xabla an taxbuduuni fa in lam taxrifooni fa kayfa taxbuduuni. Xam ma njëkk soog maa jaamu, boo ma xamulee ana naka nga may jaamu. Kon yow mi nga xam ne ni yow borom kër nga, nga xam ne yow soxna si dafa war a tarbiyewu ci yow ngir am li nga xam ne ni moom mooy ngërmande suñu borom. Yow loo def ak li nga xam ne ni moom mooy ngërmande suñu borom, yow moomu est-ce que am nga ngërmande suñu borom?
Ndax ki nga xam ne nii moom amaana li Yàlla digle xamu ci dara, li Yàlla tere tamit góorgóorluwul ci dara, kooku noonu amaana tamit bu ko dénkee, buñ ko dénkee li nga xam ne nii moom mooy soxna, amaana soxna soosu noonu du ko mën a dimbali ci li nga xam ne nii akasa moom mooy digganteem ak boroomam. Ndax soxna si li tax ñu jox la ko, muur ko, indi ko li nga xam ne moom mooy guddi, mu raam ba ci yow fas yéene tarbiyu. Kon kooku noonu dafa am loo xam ne ni moom nga war a mottali ci moom. Mooy kooku noonu da nga war a mottali ci moom li nga xam ne moom mooy saayiru islam, muy sariyatu, nga xam ne lépp loo xam ne nii farata la ak sunna la ak ngëneel la, moom bu ko Yàlla nattoo ba xamu ko ci kër waajuram, yow mi nga xam ne ni yow yaay borom këram, yow sa responsabilité la ak saa nga xamal ko ko. Loolu noonu nag bu jàllee, ñu war a mën a yéeg ci li nga xam ne moom mooy niveau supérieur, mooy soxna soosu noonu da ngeen di ànd nga mottali ci moom li nga xam ne ni moom mooy tarbiyatu ruuxu, mooy jox ko ndigal ci laa ilaha illallah, mu koy tudd dem ba xolam sell, nga gindi ko ci Yàlla, ngeen ànd jaamu Yàlla, kenn ku ci nekk di jaamu Yàlla ci sa morom. Kon loolu noonu saa yu amee rek diggante boobu noonu li nga xam ne ni moom moo ko lal ndigal suñu borom lay doon, lu sell lay doon. Te loolu noonu rapport googu noonu saa yu amee rek, maanaam résultat bi nga xam ne ni moom lay joxe, résultat boobu noonu bu àndee ak li nga xam ne moom mooy ndigal ak suñu borom, amaana loolu noonu doom ji nga xam ne nii réewam da koy tiitaroo, ay waajuram dañ koy tiitaroo, islam tamit da koy tiitaroo, loolu noonu amaana ak saa dina mën a am. Kon loolu noonu dafa doon boo xam ne nii point bu njëkk la ci li nga xam ne nii akasa moom mooy tarbiya. Ndax kenn ku ci nekk bu balee li nga xam ne ni moom mooy buntu këram rek, amaana mbedd bi dina set. Te dafa am boroom xam-xam bu ñuy wax Jean-Jacques Rousseau, dafa am lu mu wax, mu ne l'homme est naturellement bon, mais c'est la société qui le dénature. Te loolu noonu day dëppoo ak li yonent bi wax ne liir bu judd rek juddaale na ak li nga xam ne nii ak saa moom mooy fitra. Sàkku ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Kon da ngay gis ne objectifu doomu aadama lenn képp la war a doon, mooy nit ki mu fexee xam Yàlla, mu fexee àgg ci Yàlla, mu fexee gis Yàlla, jaamu Yàlla te dootu ko bokkaale. Kon nga gis ne objectif boobu noonu moo war a nekk képp koo xam ne ni nit la, képp koo xam ne ni ab jullit la, rawatina képp koo xam ne ni da nga ne ci ab tarixa nga nekk. Ndax tarixa li muy firi mooy yoon. Yoon boobu noonu nag saa yiñ ko xàllee dañ cee war a jaar ba àgg ci li nga xam ne nii moom mooy dëkk ba. Kon nga gis ne tarbiya li nga xam ne nii tey jii moom mooy objectif am, mooy li nga xam ne ni moom mooy defar doomu aadama. Te doomu aadama dafa bëri ay composantes yoo xam ne nii moom ngay dajale mu doon li nga xam ne moom mooy doomu aadama. Nga xam ne li ci njëkk mooy sirru.
Leneen li mooy ruuxu, leneen li mooy xaqlu, leneen li mooy xalbu, leneen li akasa mooy nafsu. Li ci njëkk mooy sirru, nga xam ne mooy nit. Te nit kooku noonu dafa doon secret goo xam ne nii dafa bàyyeekoo ci suñu borom. Leneen li mooy ruuxu, nga xam ne suñu borom dafa wax ne dama bind doomu aadama ba ma mel, bu mu mel comme moom ni ma neexee, ma jël sama ruuxu tàbbal ci. Leneen li mooy li nga xam ne moom mooy xaqlu, nga xam ne mooy xel, nga xam ne xel googu noonu dafa doon composante bu am solo, ndax buñ ko doon misaal dafay mel ni antenne ci li nga xam ne ni moom mooy kër. Antenne boobu noonu nag mën naa baax, waaye antenne buñ ko orienté wul fuñ ko war a orienté, amaana li nga xam ne moom mooy télé bi di joxe li nga xam ne moom mooy image yu leer. Kon xeluk doomu aadama dafa am li nga xam ne moom mooy koy orienté, te loolu dinañ ci ñëw. Leneen li mooy li ci ëpp solo, nga xam ne moom mooy buuru cër yi, mooy li nga xam ne moom mooy xalbu, mooy xol. Leneen li ak saa mooy li nga xam ne moom mooy nafsu. Kon mu mel ni composante yi nga xam ne tudd nañ fa ko lii yëpp, boo bëggee lenn lu ci nekk nga bën koo defar, loolu noonu amaana mën naa yàgg. Te bu njëkk ba jaam yi liñ daan dund, amaana jamono jii nii ak saa dundutuñu lu toll noonu. Da ngay gis ne nit ku am 30 ans faatu, nit ku am 40 ans faatu, nit ku am 50 ans faatu. Pour nit ki dundul li nga xam ne moom mooy 100 at lu jafe la. Kon da ngay gis ne temps amul. Loolu moo tax ne képp koo xam ne ni sëriñ nga, da ngaa war a pragmatique, mooy fexe ba li nga xam ne moom mooy buuru cër yi nga fexe koo defar, te moom mooy xol bi. Te xol boobu noonu saa yu jagee rek lépp jag, ndax moom mooy buuru cër yi. Xol boobu noonu nag lenn képp moom moo ko mën a defar, mooy jox nit ki li nga xam ne nii moom mooy turu Yàlla, muy laa ilaha illallah, nga xam ne moom mooy baat bi nga xam ne nii moom mooy seede li nga xam ne nii tey jii moom mooy islaam. Ndax képp koo xam ne ni da nga war a dugg ci islaam, boo ñëwee di dugg ci islaam, kenn du la wax jullil, kenn du la wax wooral, kenn du la wax benn ibaadaat. Li lay dugal ci islaam lenn képp la, mooy ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammada Rasulullah. Loolu moom moo lay dugal ci li nga xam ne moom mooy islam. Te yonent bi daf ñoo digaloon ne nañuy yeesal suñu ngëm ci li nga xam ne ni moom mooy laa ilaha illallah. Kon mu mel ni loolu noonu moom mooy baat bi nga xam ne ni moom moo mën a defar nit, mooy baat bi nga xam ne ni moom mooy permettre ba nit ki nekk en parfaite harmonie avec le bon Dieu. Loolu mooy tax ba nit ki mën a sóobu ci li nga xam ne ni moom mooy yoonu tarbiya. Ndax comme ni ma ko waxee sànq, mooy nit ki li tax ma mën a dëgg kàddu Yàlla ba mën koo topp. Kon da ngay gis ne dafa am travail boo xam ne ni waajur yi ak kasaa moom lañ def ci seen bopp, ba doom jooju noonu bu juddoo mën a xencu ci li nga xam ne ni ak kasaa moom mooy diine. Nga xam ni saa yu déggee li nga xam ne moom mooy kàddu Yàlla, dina mën a góorgóorlu ci li nga xam ne moom mooy topp ko. Te Yàlla foog ñu xam ne kenn képp moom mooy taxaw ne Yàlla nee na, te kooku noonu ak saa moom mooy nit, kooku noonu moom mooy sëriñ ci li nga xam ne ni moom mooy tarixa bi. Moo tax suñu boroom waxoon ne ci suratul Mahida aya 35, Yàlla di wax ne yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi alwasilata wa tujaahiduuna fi sabilihi la'allakum tuflihun. Yàlla daf ñoo digal ne képp koo xam ne ni gëm nga ko, na nga dem uti wasila. Kon wasila bi moom mooy guide spirituel bi nga xam ne nii moom moo lay jokkale ak sa borom. Te jokkale boobu noonu ba balaa moo mën a am, foog mu defal la li nga xam ne moom mooy tarbiyatu ruuxu, mooy defal la li nga xam ne moom mooy éducation spirituelle. Te éducation boobu noonu tey ji muy tarbiya, loolu noonu njëkkeewul ci li nga xam ne ni ak saa moom mooy tarixa yi. Ndax boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lan moo tax mu doon woor chaque lundi ak jeudi? Kon nga gis ne dafa am niveau de spiritualité boo xam ne nii Yàlla da koo dimbali ak saa ba yéegal ko fa. Te loolu noonu saa su nekk dafay laaj li nga xam ne ni tey jii moom mooy ittihaad, mooy ak yitte ci li nga xam ne moom mooy digganteem ak boromam. Yonent bi lan moo tax saa su nekk mu doon dem fi nga xam ne moom mooy xaarul Hira, di fa wéet, di fa def li nga xam ne nii ak saa moom mooy méditation. Yonent bi saa su nekk lan moo tax mu doon naafile ba tànk yi di néewi, di jël ay xeer di ko takk ci biiram ngir mën a taxaw, ngir mën a sant Yàlla ci li ko Yàlla defal. Kon da ngay gis ne yoon boobu noonu nga xam ne yonent bi ci la jaar ba am li mu am. Te yonent bi mooy suñu imam, te imam bu sëggee da ngaa war a sëgg, bu siggee da ngaa war a siggi. Kon yonent bi yoon bi nga xam ne ni moom la rëdd ba ne yoon bi ak saa ñu jaar ci yoon boobu noonu, képp koo xam ne nii jaar nga ci rek, amaana li nga xam ne ni moom la ñuy soxla ci nit muy defaru, muy doon li nga xam ne ni moom mooy jullit xàqan, kooku noonu day mën a matee ci moom. Ndax diine dafa tënku ci li nga xam ne moom mooy ñetti ponk, muy imaan nga xam ne juróom benni ponk la, te ponk bu ci ëpp solo mooy wal xadri, mooy nangu dogalub Yàlla. Te nit ki ngir mu mën a nangu dogalub Yàlla, moo li joriñ wax léegi, faw ñu raxas xolam, faw ñu tarbiya xolam ba xolam mën a nooy. Ndax xol boo xam ne ni kenn tarbiyawu ko, xol boobu noonu dafay mel ni xeer. Ndax kallaa baraana ala xulubihim maa kaana yaxsiboona. Kon xol boobu noonu nga xam ne leeru Yàlla wàccagul ci moom, xol boobu noonu moom la Alxuraan di misaalee aw doj. Nga xam ne doj boobu noonu, marto bi nga xam ne ni moom moo koy toj mooy laa ilaha illallah. Nga xam ne doj boobu noonu day mujjee doon suuf. Nga xam ne suuf soosu noonu saa yu leeru Yàlla wàccee ci moom, muy ndox gi nga xam ne ni moom moo koy naatal, loolu noonu akasaa dina ko mën a dékku. Waaye tarbiya googu noonu saa yu amut rek, nga xam ne xol googu noonu doj lay mujjee doon. Nga xam ne leeru Yàlla du mën a wàcc ci moom. Ndax li Yàlla wax ne xajuma ci diggante asamaan suuf, waaye xaj naa ci xolu jaam bu ma gëm. Kon xol googu noonu moom mooy wàccuwaayu suñu borom. Waaye xol boobu noonu, est-ce que Yàlla mën na fa dëkk ak leneen? Xol boobu noonu, est-ce que Yàlla bu ci jiituwul, Yàlla boobu noonu ak saa dina mën a ñëw dëkk?
Ndax xol boobu noonu Yàlla du ko bokkaale ak leneen. Ndax wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, ñun Yàlla ñoo leen gën a jege seen buumu xol. Kon da nga gis ne foofu Yàlla duggagut. Li ko waral mooy dafa am lenn lu fa nekk, te loolu noonu da nga koo war a dégager. Yàlla mën a dëkk. Yàlla googu noonu nag bu dëkkee, lépp mu ngi ci biir Yàlla. Xaalis mu ngi ci biir Yàlla. Gis nga ko, jabar mu ngi ci biir Yàlla, doom mu ngi ci biir Yàlla. Kon loolu yëpp ay moyen la loo xam ne ni day doon maanaam ay waar ci biir tool bi. Waaye nag doomu aadama li war a jiitu ci moom mooy Yàlla moo war a jiitu ci moom. Te Yàlla boobu noonu saa yoo jiitoo ci moom rek day doon li nga xam ne moom mooy jullit xàqan, mooy imaanam day mat, mooy li nga xam ne moom mooy islaamam day mat, mooy nag akasa li nga xam ne moom mooy ixsaanam day mat. Te ixsaan boobu noonu moom mooy résultat ultime bi nga xam ne ni moom lañ soxla ci nit ki. Nga xam ne li nga xam ne ni moom moo ko war ci diggante ak boppam dina ko def. Te loolu noonu akasa moom mooy ay ëdëb, muy ay teggin. Nga xam ne nit ki lépp loo xam ne ni buggoo ko ñu nettali ko, boo wéetee ak boo wéetali ko waroo ko def. Teggin ci digganteem ak boromam mooy suñu borom bi nga xam ne ni moom moo la sàkk, te lenn képp moom moo tax mu sàkk la, muy yiir boppam. Loolu noonu akasa li nga ko mën a matale mooy lu mu la digal da nga koy def sa kéemtalaay kattan, lu mu la tere nga bàyyi ko sem ci kéemtalaay kattan, te akasa lu mu dogal mu neex la. Teggin nag sa digganteem ak boromam mooy bépp yére boo xam ne nii solal nga ko sa bopp, te yére boobu noonu mu xat la, te yére boobu noonu akasa mu raglu ci yow, te yére boobu noonu mu tilim ci yow, xasaw ci yow, xeeñ ci yow, yére boobu noonu akasa bu ko solal li nga xam ne ni moom mooy sa morom. Te mooy li yonent bi wax ne seen ak jullit du mat lu dul akasa li nga yéene sa bopp da nga koo yéene sa morom. Kon li nga xam ne ni moom moo baax démb moom moo baaxaat tey, li nga xam ne ni moom moo bon démb moom moo bon tey, akasa dara soppeekuwul. Waaye nag dafay des ci kenn ku ci nekk yitte bi nga xam ne nii akasa moom nga am ak sëriñ bi, maanaam ñaw bi nga xam ne ni moom lay ñaw ak gindeeku bi nga xam ne moom lay gindeeku ci jamonoom, ba xam akasa lenn lu ci nekk lan lay laaj pour mun a defar li nga xam ne nii akasa moom mooy nit ki. Ndax bu njëkk ba mun nañ wax ni li nga xam ne ni moom mooy niveau technologie amut woon. Nit ki amaana ngir defar ko day doon loo xam ne ni mun nañ ko wax entre guillemets lu yomb lay doon. Ndax bu njëkk ba nit ki lu dul buntu këram xamu ko. Waaye des fois Yàlla daf lay nattoo taalibe boo xam ne ni amaana moom moo lay gën a xam àdduna, wala akasa moom moo lay gën a gindeeku ci àdduna, wala lépp loo xam ne ni xeetu ñaawteef la wala xeetu bon la, loolu noonu akasa jaar na ko, dund na ko, xam na ko te géeju na ci. Mu des nag yoon bi nga xam ne nii akasa ci nga koy mën a jaaree ba defar ko. Te loolu noonu dafa doon loo xam ne ni lu complexe la, ndax taalibe bi moom malade la goo xam ne ni dafa ñëw ci sëriñ bi, te mu amee ay jikko yoo xam ne ni Yàlla gërëmu ko ci moom. Te taalibe bu ci nekk dafa am yoon boo xam ne nii ak saa moom nga koy jaarale. Ndax am na ci koo xam ne ni bu ñëwee ci hôpital bi feebaram dafa toll ci dayo goo xam ne ni duñ ko bàyyi mu dem, kooku noonu foog ñu interner ko. Gis nga ko ba defal ko li nga xam ne ni moom mooy ay prescription ba akasa góor ba nga xam ne médecin bi da ci góorgóorlu ba mu mën a faj li nga xam ne ni akasa moom mooy tawatam. Waaye daf ci am ay malade yoo xam ne ni bu ñu ñëwee ñooñu noonu akasa jarul nga leen di téye, Maanaam da nga leen di prescrire li nga xam ne nii moom mooy ay médicaments, di leen digal, di leen tere, dem ba akasa résultat bi nga xam ne nii moom nga soxla ci ñoom, loolu noonu akasa mu mën a matee ci ñoom. Waaye am na koo xam ne nii day yàgg ci hôpital bi lool, nga xam ne médecin bi day def lu ne, waaye tawat bi day taw a wér rek. Waaye damay wax ne kooku noonu mooy nit ki nga xam ne ni Yàlla daf la koo nattoo. Kon kooku noonu yonent bi mucc ci, Serigne Touba mucc ci, amul benn nitu Yàlla bu ci mucc. Kon kooku noonu doonul koo xam ne nii akasa dañ koo war a boddi. Kon da ngay gis ne tarbiya lu yaatu la loo xam ne ni kenn ku ci nekk daf ci am loo xam ne moom mooy part de responsabilité, muy waajur yi, muy ki nga xam ne nii akasa dafa bëgg a defaru, muy sëriñ bi nga xam ne ni tamit dafa woote, nga xam ne dafa donn ki nga xam ne moom mooy yonent bi ci li nga xam ne ni moom mooy laa ilaha illallah. Nga xam ne boo ñëwee daf lay jox li nga xam ne moom mooy laa ilaha illallah, nga koy tudd, mu lay digal, di la tere, di la awale ci yoon goo xam ne ni dafa wutee ak li nga xam ne moom mooy sa bànneexu bakkan. Nga xam ne yoon boobu noonu ci ngay jaar ba yow mi nga xam ne nii akasa yow yaay malade bi, da ngay yëg ne yow li nga xam ne moom mooy sa feebar mu ngi am li nga xam ne nii akasa moom mooy évolution. Kon yoon boobu noonu ci ngay jaar, ci ngay jaar, ci ngay jaar ba doon ki nga xam ne nii moom mooy jullit xaqan, mooy nit ki nga xam ne nii dafay jëriñ boppam, mooy nit ki nga xam ne nii dafay jëriñ réewam, mooy nit ki nga xam ne nii dafay jëriñ li nga xam ne nii akasa moom mooy askanam. Mooy tout le temps poser ay actes yoo xam ne nii Yàlla képp tax, mooy la charité, mooy def lu baax sans rien attendre en li nga xam ne nii akasa moom mooy retour. Te loolu noonu responsabilité bu rëy la boo xam ne nii jafe na li nga xam ne nii akasa moom mooy jaami Yàlla yi, waaye nag akasa yomb na li nga xam ne nii akasa moom mooy suñu borom. Kon loolu noonu moom moo doonoon li nga xam ne ni moom mooy mission Cheikh Moussa. Moo tax mu ne bu ma ñëpp nanguloon ma def adduna bi akasa muy lem, bu ma ñëpp nanguloon ma defar li nga xam ne ni moom mooy jaamu Yàlla yi, mooy kaay leen ma xamal leen Yàlla, ngeen dem jaamu ji Yàlla, ma dem jaamu ji Yàlla, ku dee Yàlla fay. Taalibe de akasa mooy kii sàkku, mooy altalabu. Sëriñ de mooy siraajan munira, mooy ki nga xam ne ni moom mooy sawe njëriñ, mooy lampe bi nga xam ne moom moo lay guidé ci sa diggante ak sa borom. Kon ñaar yooyu noonu saa yi ñu dajee rek akasa defaru day mën a am. Waaye bu nekkee taalibe bi moom dafa réeree Yàlla, te sëriñ bi nga xam ne ni dafa nekk ci tariixa moom tamit akasa mu réeree Yàlla, mooy li sëñ Sam waxoon rek, mooy bu nekkee hôpital yi ñoom ñi fa nekk ñoom ñoo gën a feebar li nga xam ne akasa moom mooy patient yi. Kon loolu noonu akasa toog xaar dee rek. Kon loolu noonu akasa Yàlla ñu ci Yàlla musal. Te dimbali jaami Yàlla yi moom moo tax ñu tant bi laabire jaami Yàlla yi li nga xam ne ni moom moo leen war seen diggante ak seen borom, mooy jaamu Yàlla. Te jaamu Yàlla googu noonu balaa moo am xam-xam am, te xam-xam boobu noonu moom mooy njiit, te xam-xam boobu noonu bu amul rek tarbiya amut, bu amul rek yar amut. Ndax Serigne Touba dégg nga li ma sëñ Moussa Ka wax, daawul yaree dóor baatin la lay jóor. Kon tarbiya li ci njëkk mooy def ci yow xam-xam bi nga xam ne ni moom moo lay jëriñ sa diggante ak sa borom, waaye nag continuer di la guider, di la orienter, di la digal, di la tere, dem ba ak saa nga doon prototype boo xam ne ni da ngay jëriñe di jëriñu saayir ak batin. Kon loolu lañ bëggoon laabire li nga xam ne moom mooy suñu mbokk jullit, di tub di jégalu bu baax a baax ci kàddu yi, Lépp lu ci dëng rek ñàkk xam-xam la ak ñàkk fasaaxa. Lépp lu ci jub nag mbaaxu Cheikh Moussa la. Di wax wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Kàddu yi mat na, matale na, te itam leer na nañ. Yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Mu mel ni wax nga lu am solo, ndax tarbiya moom nit ki niñ koy waxee rek, lu jiitu muy wuti wasila, ñi nga xamante ne ñoo ko meññ war na noo yar seen bopp, defaru biir ak biti, ba li nga xamante ne nii moom la ñuy meññ, loolu su ñëwee amaana jeexital bi nga xamante ne dundoon nañ ko, loolu dina feeñ ci li nga xam ne moom la ñuy indi. Léegi nag wax nga ci lu am solo, mooy njëlbeen dafa am solo, te ñi ëpp ci ndaw ñi tey ñoom ñooy mujje jamono ëllëg, waaye lu ci bëri bàyyiwuñ ci xel, mooy dañuy jël rek lépp maasale, settantaluñu dara, te loolu nag dinay waral yàqu-yàqu yoo xamante ne buñ demee ba ca kanam lay feeñ, parce que lépp loo gis mu commencé doo xam danger bi, mais buñ demee ba ca kanam ngay xam danger bi. Moo tax ñi ëpp ci ñi nga xamante ne nii tey ñoo yor tarixa yi, liggéey bu rëy la ñu am. Moo tax ñi leen di wuy si, sëriñ bu ci parewut, wallaahi azim, bul yeboo bul jël njébbal. Moo tax Cheikh Moussa nag ci ñooñu la aay. Li tax mu ne boddiwuma kenn, dàquma kenn, seppiwuma kenn, ñëpp laa woo. Kon nag comme ñëpp la woo, ne ko ñëpp wuy si. Ku yàqoo feneen soo ñëwee dina la defar, waaye nee na ku yàqoo fi moom keneen mënu laa defar. Te loolu mooy njariñul sëriñ. Damay dégg ci magum taalibe yi menn mag di ko woy, mu ne Sëriñ Touba mooy garab guy tàbbi njariñ, ku fa jaar yendu. Nga xam ne ñoom ci taarix rek ay taalif lañ ko doon def di ko way. Sëriñ Touba yaay garab guy tàbbi njariñ, ku fa jaar yendu. Kon Sëriñ Touba lan njariñ la amoon ba yitte joo mënti am doo ko romb, wala saa boo fa jaaree njariñ la lay so, moom la lay jël, moom la lay jal ba keroog nga fay jóge. Léegi nag damay wax ak ndax ña donnu Sëriñ Touba wala ña soqeekoo ci tarixa boobu te ay di am ay taalibe ba tey, ndax njariñ loolu ñu doon def Sëriñ Touba doon def ci mag ñi, ndax ba tey ñu ngi koy def ci ndaw ñooñu. Kon nag loolu mooy liggéeyu tarixa, mooy yar nit ki ba mu xàmmee li baax ak li bon, bëggloo ko Yàlla ba mu bëgg ko, nga xamal ko ko ba mu xàmmee ko, nga wocc ko mu jaamu ji Yàlla. Waaye su loolu amul rek, damay wax ne ci pëccëxoo la nekk. Kenn ku ci nekk dañ koy def comme équipe bu nawetaan rek, ka nga gën a sopp kooka ngay faral, wut say soppe nag yu mel ni yow, ñu ànd te fanatique te nag dof ca ba lépp loo xamante ne kooka waxu ko wala keneen wax na ko ku bokk te ki ngeen àndal, bu boobaa ab reyante lay jur. Te loolu rek moo fi feeñ. Te sang daf koy wax lu ëpp ci ay kàddoom, ndax su fekkee dañ ne danoo bokk benn tarixa, nga tudd Xaadim, ma tudd Ibrahima, léegi man ak yow kenn ku ci nekk war ci Serigne Touba mi ñu bokk te ñu fas yéenee reyante. Kon ndax ba tey maanaam tarbiya wala defaru gi ñu war a def ci ñun, ndax def nañ ko ci ñun? Te loolu nag la ñuy gis. Kon tey maanaam Serigne Touba de wàcc na, ndax dane bind naa ba fi, wax naa ngeen dégg, jëf naa ngeen gis. Kon leneen li fiy feeñaat, ana fan lañ ko mën a askanal wala fan lañ ko mën a yóbbu? Ndax moom lañ koy jiiñ wala ñi ko doon la ñuy jiiñ lañ koy jiiñ? Ndax li sang di wax chaque jour, mu ne ñi nga xamante ne ñoo jàngoon démb français ca démb, tey la njàngale mi gën a mucc ayib. Ñi jàngoon métier ca démb, tey la njàngale mi gën a mucc ayib. Lii taxaw ci suñ kanam di filmer lii ñuy wax rek, nga xam ne ci saase rek mu tasaaroo ba dem fu ne. Ca démb ma ne loolu jafe woon na di, te tey la gën a yomb. Xakasa kon nag woote bi nga xamante ne nii Yàlla mu ngi ko doon dëxal ay jaamam, ñu doon ci defar ay nit di leen yóbbu ci Yàlla, tarixa yooyu sosu, ñooñu di ci yar nit ñi di leen defar ba marale leen ak seen borom. Su fekkee ne loolu dañuy demaat ba jokk ci tarixa yi, te loolu ba léegi maanaam ngant lay doon wala gàllankoor lay doon, damay wax ne kon ñooñu lañu doon woon ci seen maam doxaluñ ko. Moo tax Cheikh Moussa ci mbaaxam mu waxoon ne métier yi day mu ngi dox. Hakasa ñu ne ko métier yan mooy dox, mu ne day jàngale mu ngi dox. Nii lañ koy defee it, muy mécanique beeg tôlier beeg téer bi mu ngi dox.
Waaye nag nee na métier bi nga xamante ne moo taxaw nag mooy métier bi nga xam ne nit ki dafay jàpp taalibeem ruu ko fóot ruu gi ba mu set mu marale ko ak boromam, mu ne boobu moo taxaw nag. Te loolu moo tax nit ki di dem di jokk ci tarixa nag pour ñu tarbiya ko, tarxiya ko, tasfiya ko. Ndax nit ki su fekkee ne da nga ne da nga koy tarbiya xakasa te ñi ëpp ci nit ñi ba tey defaroogunu, kon damay wax ne ngànt am na. Kon tarbiya bi nee nan am na, waaye tarxiya nag anamu, tasfiya nag anamu. Kon nag amaana du nu guddal, donte waxtu wi jot na, dañuy gàttal foofu affaire yi ba ñu julli ba pare incha allahu rabbi ñu wéyal liggéey bi. Influencé dëgg-dëgg sa téléphone la ne, parce que boo amutoon tablette bi wala téléphone bi, influenceurs yi li ñuy wax doo ci jot, doo ci jot sax ban lay influencé. Te bu la ñorut sax yow doo ko xool. Wallahi azim am na ñuy def ay live, man am na ñoo xam ne sax xawma leen, parce que la ñuy wax amalu la njariñ. Mooy nit ki su defaroo dafay fexe ba xam li ko amal njariñ ak li ko amalul njariñ mu nekk ca. Parce que bëriwaa na luy jël sa temps loo xam ne du la yóbbu fii ak fii nga taxaw, mais dala yokk ay bàkkaar rek. Moo tax li nga wax am na solo, yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla yokk xam-xam bi. Parce que jamono ji ñi tolloog ñoom jamono ñoo mën a wax ak ñi nga xamante ne ñoo dëkk jamono ji, parce que mag ñi am na loo xam ne rëcc na leen. Léeg-léeg nga gis mag di dab dabaatal sax di feeñal yoo xamante ne ci gune yi la koy jàngee. Moo tax Matar Seck Mboor da doon wax naan mag du jàng ngaj da koy tari, parce que am na lu nit ki di feeñal ci ak magam, ci ak ndawam la ko jëlee. Moo tax bëri na lu ndaw ñi di def buñ ko màggaalee musiba day am. Léegi nag ñooñu kan moo leen di dogale ba yoon wii ñu jël dootuñ ci aw, parce que yoon yi dafa ubbeeku te fi mu aw li ci ëpp ay ndëgg sërëx lañ ci lal. Léegi yow mi ci xam dara nag dafay jaadu nga galanu ci yoon woowu, ku ci nekk nga wax ko ci lan mooy danger bi ak li ko ciy jariñ. Moo tax gis nga ñi ëpp responsabilité mooy ki nga xamante ne ab taalibe dafa ñëw ci yow, jébbalu ci yow te defaru la yaakaar ci yow. Gis nga li ngay wax, mag ñi bu njëkk bëggoon nañ mbaax te bon jafe woon na leen, waaye tey ndaw ñi bëgguñu mbaax te mbon da leen a yomb. Moo tax gis nga affaire bi dina naqaree lijjanti de, waaye nag mel ci ni Cheikh Moussa day warteef. Moo tax gis nga képp koo xamante ne dañ lay tudd di tudd Cheikh Moussa, war ngaa defaraat sa bopp, parce que Cheikh Moussa daraay caaxaan newutoon ci moom. Te ak njëlbeenam da ko wane. Dafa am ñu ñëw jébbalu ci ñoom, seeni wayjur di leen coow, mu ne leen dellu leen ci seeni wayjur, jox leen xëy yi te jox ma ngont mi, ndax wayjur yi ñoo moom xëy yi, waaye man sëriñ bi ngont mi laa moom. Kon képp kuy wuyoo kër Cheikh Moussa, bu ab taalibe ñëwee ci yow, bul dogale digganteem ak boromam wala digganteem ak ay wayjuram, na nga ko jox Yàlla ba mu wér, nga wàcc kook ay wayjuram. Lépp loo xamante ne delloosi na ko ci yow, yow sëriñ bi sa jaan wàcc na, parce que xamal nga ko Yàlla te génn nga digganteem ak boromam. Te foofu la Cheikh Moussa woote. Kon ñun dañuy wax jaaraama Cheikh Moussa Cissé, ndax toppe woon nañ kët, te lii ñu jot ci Cheikh Moussa jotuñu ko fa woon. Moo tax bu ñuy wax naan tarbiya tarbiya, billaay wallaay wa tallaay, gis nga kenn ku ci nekk balaa sëñ bi di la tarbiya na nga defar sa bopp ba boo jugee jëli sa dem jël tarbiya ci sëriñ bi, lépp loo xam ne lu Yàlla gërëmut la na nga ko jombale sa bopp. Sang bi rek bërki démb ñu ngi ciy waxtaan Cheikh Modou, mu maanaam nit ki feek jombut mbaa muy rus, wallaahi azim lu ne mën na cee dugg ak ku ko mënti defar nag. Parce que nit ki dafay jomb, maanaam lii kat su ma ko defee dina am ku ma doxale sama digganteeg sama bopp, balaa ngay dox sa digganteeg sa borom, parce que Yàlla yëxëramul jërëma maa yax faa dara ump ko ci yow. Waaye am na sa kilifa goo xamante ne li ngay def maanaam suñ ko nettalee leen ni ko lii diwa koy def, mu ne déedéet. Waa kooku nag ana ngor ak jikko ak jomb, ndax doo ko doxale sa digganteeg moom. Moo tax sang bi daf koy wax, am na ku ñëw di jébbalu ci Sëriñ Touba, bi mu demee bay jébbalu Sëriñ Touba, Sëriñ Touba dane Sëriñ Touba da nga may may nag am na loo xam ne faaw nga bàyyi koog man. Sëñ bi ne ko loolu mooy lan? Mu ne ko mooy sama ngor, ndax jébbalu ay kàddu la. Sëñ bi ne ko boo ko waxee dégg nañ ko, soo ko jëfee gis nañ ko. Mu ne ko nag li nga xamante ne moom laay doxalee sama digganteeg yow te ma bëgg nga bàyyi koog man mooy sama ngor, parce que mooy tax maanaam ma jomba def loo xamante ne nii soo ma ca déggee muy jëf ju juunu. Mooy tax itam fépp fu ma mënti nekk ma mën a bàyyi xel, ma mën laa bàyyi xel yow sëriñ bi pour mën a doxalee li nga xamante ne moom nga ma jox. Waaye su loolu amut, maanaam loolu daf day jafe lool. Te loolu lañ gis ci ndaw ñi, ñàkk teggin geeg, ñàkk yar geeg, maanaam tayel gi. Te loolu lépp parent bi da ngay gis maanaam dañ naan buy dina jur xatax, mais wallaahi azim des fois nga gis way jur yu baax, mais way jur maanaam doom yi ñëw rek jël seen yoonu bopp. Loolu nag Bare suñu borom la, parce que nit ki ku sañoon la ngay jur mooy gën, ku sañoon itam la ngay am mooy gën, waaye nag Yàlla mooy séddale, te kenn ku ci nekk la toll ak sa ndab la lay defal. Kon nag kàddu yi am na solo, donte xéewal yi ñëw na, ah du nu bàyyi lu dul def góor Yàlla yi xéewlu. Bu ko defee nag ñu mën a continuer waat wéyal liggéey bi, jubluwaat ci ba mu gën a yaatu. Kon Baye Jaaji, yàlla na Yàlla barkeel, yàlla na Yàlla dëgëral la, mboolem xam-xam bi yàlla na Yàlla ful ko ci dooley laa ilaaha illallaah, barke Cheikh Moussa.